Mbass Anne Kane, nekk présidente Fédération des femmes progressistes du Delta et de la Vallée, nekk présidente régionale yu UNACOIS Jàppo. Journée de la femme dafa nekk journée ba nga xam ni jigéen ñi doon laaj seen droit la sa New York. Bi ñu doon laaj seen droit, Yàlla dogal na ni comme nanu ko daan waxee rek, ñu am ñi nga xam ni duñ leen si faagaagal, dugal leen si néeg, tëkk taal leen sa kenn nettaliwu ko. Waaye loolu laay wax ni enjeu ba mu koy def foofu sa États-Unis jiitu na ko en 1900 1820 si fii ci Ndeer, nga xam ne itam jigéen ña loolu lañ doon bañ, nooteel ba dugg ci néeg taal ko. Donc mu tomb diggante 7 mars ak 8 mars. Damay wax ne fii si dans la région de Saint-Louis, précisément ci biir Waalo, dafa mel na bañ def fi sax ci góor ñi ak jigéen ñi, ndax Ndeer wane na ko. Loolu itam moo dellu si rek ba nga xam ne léegi ñooñu ñëpp tey fi ñuy yëngu mooy si développement. Jigéen ñi ñu ngi yëngu si développement, di yëngu ci bépp forme ba nga xam ne génératrice de revenu la, yore seen i kuréel ci à travers kuréel yi ñu jàpp ñu ci dimbalante, ndax li ñuy wax l'union fait la force. Suñu àndandoo daanu mën a yëkkati lu ne. Tey jii si àndandoo boobu nag moo waral tax lu mel ne Plan International andi fi ay kees. Kees yooyu mu tuddee ko FAVEC. FAVEC yooyu sama doom Adja Dieye nekk présidente FAVEC yi. Si njiital Plan International nag moo lëkkaloo groupement de femmes yi nga xam ne lépp ñoo nekk ci Ross Béthio, jàppale nu pour journée de la femme bi nga xam ne at mu nekk duñ ko daan taxawal. Ren nag ñoom ñoo si def seen doole ak seen pexe ba lépp lu ñu naan def ñoom ñu taxawun ko ak suñu responsable yu góor ñi, maire de la commune ak bépp responsable bi nga xam ni les autres partis, association de femmes yi, association jeunesse yi, kenn ku si nekk def si sa doole jàppale seen jigéen pour ñu mën a taxawal lii ñu taxawal tey si journée de la femme. Gox ba nga xam ne Yàlla baax na fa lépp lépp, macha Allah, laf cat li ñuy dugal si gémmiñ rek ñu ngi ko fiy bay te Yàlla dogal ngeen gis ko. Léegi nag duñu wax ni transformation mënuñu di bay rek di ko bay muy ñor ñuy tuuri tuuri tamaate, ceeb lamb coxu ceeb bi sax léegi duñ si génnee ay sous produit di ci defar ay saabu, di ci defal ay gommage ak yeneen yu mel na moom. Donc transformation dafa am lu am solo la nga xam ne daf ñuy ànd ak ñun si suñu liggéey. Lu mel na concombre bi moom ngeen fekk ñu defal ko saabu, ceeb bi léegi def nañ si biscuit, def ci ay def si biscuit, def nañ si biscuit, def ci ay sirop, ak tamaate bi ñu koy liggéeyal suñu bopp def muy tamaate. Lépp li nga gis naturel, amul sax parfum yi ñuy def sax amu ci. Fekk ngeen fi lépp lépp la nga xam ne mi ngi yor ñore ci vallée bi rek, defar nañ ko muy produit bi nga xam ne exposé nañ ko ci table ji ngeen gis ko, parce que mbay moo fi nekk. Kon mbay mi li koy dooleel mooy transformation, te jigéen ñi itam transformation ak commercialisation seen yëf la.
Ngeen doon waxtaane ci këyitu xale yi, état civil beeg yooyu, boobu am na solo.
État civil bi xam nga ni sous-thème la, waaye man waxuma sax sous-thème, ndax état civil bi pour man mënoon na nekk journée bi lépp di état civil, ndax état civil bala nga naan naam ne fa, ndax ku amul julli kayitu juddu bokkuloo. Tey jii ku Yàlla def nga génn àddina sax ñu ni wutal leen ko kayit, rawatina na koy dund. Te xale yi njàng dafa xew, te itam fii ci dëkk yu xaw yi dellu gannaaw nii comme Waalo gi ak dëkk yu ndaw yi, dafa mel ne déclaration yi bàyyi fonk nu ko, fonk nu ko. Te déclaration nekk lu am solo la nga xam ne duñ ko war taxawee di ko def, ndax da nga fi gis xale yi nga xam ne du ñuy jàng ba CM2 la ñuy yem. CM2 boobu ñuy yem, lan moo ko waral? Parce que seen bàyyi déclaré wu leen, ñu dem dàq leen. Bu leen dàqee dafa mel ne sax na góor ñi ñoo ko tey, ndax ku nu dàq rek ñu diri yóbbu la sa garage wala ñu yóbbu ko sa tool ya, ndax xëy na loolu moo gën a gaaw ci am lu leen soutenir si biir kër gi, jàppale leen. Waaye tey jii ñun jigéen ñi am na si xale yi nga xam ni loolu dal na leen, waaye fii ay jigéen a leen jàpp dem Dagana seeti président tribunal mu defal ñu ay këyit ba xale yooyu tey jii macha Allah ñii ngi si entreprise yi di liggéey, génn ak seen i bac technique la ñu génne, génne ki bac G, ñii ngi préparé doctorat nekk fii à l'université Gaston Berger. Te loolu si taxawaayu jigéen ñi ñoo ko war, waaye bu fekkoon ni tey jii.
Pare ngeen pour liggéey pour loolu jeex fi.
Loolu suñu njëriña, loolu suñu njëriña, ndax doom yaay damay wax toujours ni doom yaay doom carte d'identité la, mënu ko bàyyi, mënu ko teqalikoog moom, ndax yéen da ngeen am fulla. Fulla gi góor ñi am mooy fulla ak fayda nga xam ni ku jaar yoon rek ñu ne ko sa bàyyee ka sa yaay, ku baax ngeen jël. Sa ngeen am fulla. Ñun nag comme que am ngeen googu fulla, ñun tam daan am fulla ak taxawaay ak mat gu toll na ko, doot nu bàyyi ak suñu njaboot kenn. Bu jàng jotee daan ko dalal, bu wut këyit jotee doot nu si xaar kenn, parce que suñu njëriñ la. Te ku jàngul bokkoo, te jàng mooy avancement réew, jàng mooy développement. Boo jàngulee mu ndax lii tey jii xale yi présenté fii ci si table ji ngeen gis ko jigéen ñi def ko, jàng ko waral.